Mbaye Ndiaye, promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca Arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu, yalmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, li jëntiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy Gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Neex tey la war a neex. Mooy jaay boppam.
Sigil, sigil.
Mooy defar combat waaw. Nga riir tey gone yëpp a génn. Waaw kay bàyyi, loolu laa bëgg a dégg. Nit fi mu jëm moo koy waxal boppam.
Ayca jaay, c'est bon, les caméramans. Ayca, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew rek, di suivre à travers site yi fi nekk yëpp. Tey mbégte la ak contentement ñu teew fii ci Yoff. Li tax mu gën a nekk mbégte nag, open press fi mu doon amee ak fi mu amee tey bokkul. Yaakaar naa ne fa mu doon amee xat na lool. Le fait que doomu Yoff xam ne seen mbër champion la ci biir làmb, te buñ ko jàppalee fi Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo, Siteu, mbër yëpp yegg, war na fa mën a yegg, parce que victoire yi may na ko, fit bi may na ko, jom bi may na ko. C'est la première fois nag mu def open press fii ci stade bi, wala li ma fekkee stade bi fees dell, macha Allah. Kon waa Yoff waajal nañ la 20 juillet seen diggante ak ki nga xam ne mooy Jacob Baldé, muy Thiatou Yoff, di combat bu neex a neex boo xam ne Albourakh Events ñoo ko tëgg. Ñu leen ciy félicité bu baax a baax. Le 19, le 20, festival de la lutte sénégalaise. Thiatou Yoff, ñu am mbégte ak contentement tey ñu fekk la fii ci stade bi, macha Allah. Le fait que ñu def ko mu am ci jàmm ba discours bi des ci dara xoosu fi, loolu sant Yàlla la, parce que yaakaar naa ne supporters yi ànd nañu yar ak teggin ak discipline. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, salaamaaleykum.
Ayca, continue, c'est bon.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu xalifa général bi Mouhamadou Lamine, ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram, xam nga, ak taxawaayam ak dëgëraayam quoi. Di ñaanal kilifa diine yi nekk si dëkk bi yëpp, ñu leen di ñaanal jàmm. Di nuyu tamit suma président fan club, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ak ñi ma àndal. Président fan club maa ngi koy nuyu bu baax ak staff bi yëpp. Xam nga, tey ñi doon ne fii di fanaan si stade bi yëpp, parce que démb booy fi lañ fanaan.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant booy fi fanaan yëpp yëpp yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo président fan club bi, xam nga, ñoom Paul, xam nga, Ada Fass, xam nga, ñi fi nekkoon ñëpp ñëpp, ay rangu moom bu ma si nuyoo bi nekk si Paul, Ada Fass, rangu rek, nuyoo bi àgg na. Xam nga, sant Yàlla bu baax, di ko si yoon bi, xam nga, di nuyu suñu coach nag, coach Baye Ngagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Dëgg Yàlla moom bu amee combat du am jàmm. Dëgg Yàlla, bu ko neexoon dem doxee ay yite, mais bakkanam da siy teg, bëgguñu am ndam rek. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm. Xam nga, di ñaanal équipe Yoff nag, suñu grand frère dina ak Modja, ñu leen di ñaanal Yàlla may leen combat. Képp ku am combat si Yoff rek, ñu lay ñaanal ndam. Ku amul combat, yal na la Yàlla may combat.
Ayca, lambalo, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Yoff, nuyu leen ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di sàkku si ñaan ñëpp jàmm tamit. Mais tey Thiatou Yoff dañoo ñëw Yoff fekk fi loo xamante ni dañ la koy boole ànd santale, ndax abale stade yombul. Kon bu la ko abalee, ñun ñëpp si bokk sant réew mi, parce que nii la stade di jëriñ ko. Mais stade bi gars yi soxla ko ba pare ñu téye ko, amuñu benn sens, parce que stade bi Waaw, directeur bi ñëpp lañ siy gërëm, parce que ñun tamit bi ñu ñëwee fee da daan xam matériel gars yi di réer, mais tey da koy libre si ñëpp. Dañ koy gërëmee ñëpp, autorité yi nekk si Yoff ñëpp, di leen xamal sant nañ leen, gërëm nañ leen. Mais ñu respecté waat stade bi ba bu ñuy ñibbi buñ fi yàq dara. Bu ëllëgee bu ko mun tax ñoom soxlaa, ñeneen soxla ko, ñu mën leen kaa jox. Beneen bi si des mooy Thiatou Yoff te ñoo gis mu indi borom ñaari kaala yi. Benn question. Beneen bi si des te ñoo gis luñ gën a gis mooy sa ginnaaw ay ñoom Kéba Kanté, ay ñoom John Laay, ñëpp Yoff yëpp daal. Maanaam bu ñu xoolee yaxu Yoff, yaxu Yoff génn te xale yi sas nañ la nga ne ale ba retour bi lañ la sas yow.
Incha Allah.
Te xam nga ale ba Malick Niang dafa duggoon def fa jaloore, musul daanu te Yoff moo di jël. Tey yow waa Yoff drapeau boobu mu loolu lañ la solal, dañ leen solaloon Gris Bordeaux. Est-ce que xam nga ni bu ñuy moom la solal? Waaw, ñu laaj si ñaari question yi nga tontu si.
Macha Allah.
Waaw, avant tout day sant Abdou Naar bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga si stade bi. Di nuyu monsieur le ministre Abdoulaye Diop Sarr, ñu koy nuyu bu baax. Di nuyu suñu ministre, xam nga, Baye Abdoulaye Thiaw, ñu koy nuyu bu baax. Di nuyu DJ yi fi nekkoon yëpp, xam nga, di jël nuyoo bi si loxo DJ Laay, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Moom bi lañ wax.
Waaw, mbir bi ñun fi ñu dëkk nii, kii mooy suñu xalifa général, kii mooy suñu yaakaar. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu sol ko quoi, moo tax ñu def lu rafet sol ko quoi, parce que mooy suñu yaakaar, moom la fi Yàlla teg quoi. Loolu da nga koy nangul, loolu moo tax ñu sol ko, mais du leen quoi.
Sa adversaire nee na yow xeex ngay ba bëgg, sa xeex bi la lay fekk, loo koy tontu si kaw?
Waaw, xanaa dégg nga su ma tëgg wala ngañ seen nee na bii du yooyu. Waaw, bii du yooyu. Waaw, mu ni Jacob day xaaj ñun Ama Baldé sax taxu ñoo jóg. Waaw.
État forme état bi moo gën ba nga yóbbuwoon si contre d'après yow tukki woo woon jël avion ba pare, fan nga mën a lijjantee état bi ba indi état bi?
Waaw, liggéey rek, nekk suñu ginnaaw coach rek. Ñun suñu coach yi la nekk, Abibulaay Baye Ngañ, xam nga, Assane Taw, Pape Ndiaye, Ismaïla, suñu grand bu baax, xam nga. Ñu nuyu tamit fi ma nekkoon Mboro Dubaay, maa ngi nuyu waa Mboro Dubaay bu baax. Mboro Dubaay fa laa nekkoon. Di nuyu suma grand frère yi nekk foofu yëpp, di nuyu, xam nga, suma papa Père Madou Dia, maa ngi koy nuyu bu baax, Tan Passa, di nuyu ñoom Laay Lamine Loum, maa ngi lay woo si combat bi, ngay jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Diaz Ablaye Bara, maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu suma jabar nekk foofu, jabar yi moo toog laa foofu, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Oo ñëpp yaa moom bis ayca.
Nee na boo paree loo def si combat bi teg na ko si borom
Lamb la, Yàlla xam na ne Jacob lamb la coow, lamb boole ñu.
Waaw, ndax ma sonal la de.
Lamb boole ñu de.
Ndax ma mosulaa sonal.
Lamb nag, xam nga dañ la ñuy boole nag. Yéen ñi ñu ma xamul ak ñi xamul lamb, yéenay am pression si combat bi.
Ah.
Waaw, mais man moom Jacob jaaxul ma.
Kon ba loolu leeralee mooy combat yëpp bii moo gën a gaaw.
Billaahi wallaahi, Jacob jaaxul ma.
Solo.
Jaaxul ma de.
Solo dina la jaaxaloo ko de.
Jacob jaaxaloo ma, gaa yi nga jaaxal rek, mais bu ñu déggee si géew gi, Yàlla xam na ne fi ma wax.
Mais autorité yi ci wàllu préparé stade bi ñu fi dugal, il faut nga am jàppale bi foo si toll si wàllu jàppale bi ko si woo nga xamante ni dugal ko si stade yóbbu ko yóbbu de. Te tamit bu bëggee nag nga am beneen grand combat pour grand combat, il faut ñu xam lay dem stade bi stade bi.
Non, ñun amuñu problème mobilisation. Xam nga daan am problème bu combat yoo xamante ne day tax dëkk bi génn. Loolu mooy suñu problème. Mais tey bu doon bëree mbër yi nga xamante ne yow bëgg nañu bëree mbër yooyu, kon stade gënuñu fa mbooloo.
Kon gëm nga ni combat bi dina fees?
Non, si kàttanu suñu borom, incha Allah, combat bi waaw.
Waaw, kon man sama question jeex na.
Ok, am na solo. Gars yi, yéen ñi fi nekk yëpp, ku ci am question rek mu ñëw. Ok, Thiatou Yoff, d'accord. Gars yi, Thiatou Yoff, ban adversaire nga am?
Ban?
Ban adversaire nga am?
Adversaire bu jàmbaare, bu dëgg Yàlla, bu nangoo liggéey boole si, waaw.
Ok, combat bi yéen ñaar, lamb moo leen boole, amateur yi leen boole, lamba yàqu wala lan moo tax nga jël combat bi?
Lamb boole ñu, amateur boole ñu.
Ay.
Waaw, maa toog am problème combat, man dama am problème combat, ne xam nga combat lamb ji man da nga fi gis boy bu daan doo wax ñu doon ma jaabi. Waaw, man da ngay gis, waaw, problème combat, xam nga, bëgg lamb dekk si yoon moo tax ma jël yenn combat yi, waaw.
Est-ce que accès de confiance amul par rapport Malick Niang bi muy bëree ak Ama Baldé 1er juin 2014? Nii la demee woon, yaa man, yaa ëpp doole, yaa dàq bëre, yaa dàq xeex, te kër googu dañoo man tey nga dee, te Jacob Baldé tey nga dee la am de.
Waaw, bon donc bu su reyante bu jotee, boo reyante da ngay reyante sa morom. Waaw, mais ko xam ne morom nga bëgg reyante ak moom, loolu mooy Ak ci confiance taxul ma daan Jacob. Jacob xel mu sel moo tax ma daan, parce que am ko doole ñaari yoon. Su ma ko mayee loolu damay daan ba dugg Pikine te du ñëw. Waaw, li may def xam naa ko bu baax a baax. Li may wax tamit dama ko bëgg si pour média bi rek, lu ma liggéey la ak sumay coach yi lu liggéey ak sumay grand frère yi ñu liggéey, waaw.
Day dem ardo wala du dem ardo?
Bëgg naa maa moom yow ñu dem ardo, parce que combat bu neex laa bëgg. Waaw, man mosuma dem ardo, te combat bi si kàttanu suñu borom bëgg naa dem ardo.
Lii laa bëgg man.
Incha Allah.
Ci combat bi moom dañ mën a.
Waaw, man dama waaw, loolu combat bu neex laa bëgg bëri, parce que ñu doon bëri ñëpp, su ma leen joxee xaalis du ma wecc.
Duñ la wecc.
Waaw, combat bi day neex.
Déglu ko.
Bu daan da sa waay tàmm na saa yu demee ardo bu ñëwee lay gën a garaaw. Bii bu demee ardo dina ñëwaat garaaw wala du garaaw?
Waaw, moom day jaay gerte gi, day jaay gerte gi, maa gën a nekk ci
Ok, dafa jël combat bi. Bi combat bi taxawee ba tey dafa dem ci mbapat di bëre ak ay poids lourds yu toll yow, di bëre taay yu ëpp. Est-ce que loolu aussi tamit amul dara psychologiquement lu travaillé sa
Non, non, man du ma ko wax, li ma ko wax, du ma wax ko foofu. Mais bokkuñ. Waaw, li ma ko jaay nii bokkuñ.
Ku posé question rek libre na. Sëriñ mi ngi nii déjà, sëriñ mi ngi nii, sëriñ acca.
Waaw.
Gars yi bu ñu yàkkamti.
Waa ji dañoo tase woon stade yow ma xam si yàlla baaxul. Nee na ma waxee si Thiatou Yoff, ma ne la bis bu ñëwee tubaab ñu ngi am problème, ñëwee tubaab ñu am problème. Nee na du poids lourd, te poids lourd jaaxale ko. Léegi nag Jacob Baldé dañoo teg xaalis moom, mais laa ko combat bi dañ siy teg xaalis, moom na pare pour teg wala du teg, loolu dañuy soxla.
Waaye ñu yor fi mu nekk nii dañuy sant Yàlla bu baax, parce que fi mu nekk nii liggéey bu baax, xamuñu ay dem ay jàkkaarloo yooyu noonu. Maa ngi nuyu bu baax baax maa ngi nuyu bu baax Samba borom Ba maa ngi nuyu bu baax. Ah, ak almoteur yi, borom almoteur yi, maa ngi nuyu bu baax a baax. Lay kebe nuyu bu baax a baax a baax, xam nga ñu ngi taxawaay bu baax a baax.
Sëriñ, sëriñ acca sëriñ.
Jërëjëf. Ay jërëjëf jërëjëf waay. Moo xam ne combat bi di bëri enjeu bi ci nekk. Wax nga ko léegi diggante Ama Baldé ak nga xamante ne mooy Malick Niang. Thiat, bu ñu jëlee combat bi diggante ak Jacob Baldé, combat ba ci yow Jacob Baldé lancé ay but, mais yaa ngi jëm si combat bi nga xamante ne boo ko ñàkkee du ma bëre ak yow. Thiat bëre waale loolu daan ki nga xam mooy doomu daan avec la manière. Tey Thiat, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ki la doon tëgg tey ngeen dem ba war a daje, importance combat bi, rawatina enjeu bi si nekk?
Waaw, bàyyi naa xel loolu yëpp, moo tax ma dem entraînement ji. Xam nga bu nit ñi gisee man entraînement naa wala entraînement, mais man xam naa sama bopp, dañ naa coono. Xam nga soit nit ñi gis wala nit ñi bañ kaa gis, mais combat bi li mu war a def def naa ko si. Entraîné naa parce que man moom laa yaakaar. Entraîné naa, le reste du ma ñëw quoi.
Jël si woon naa la bu combat bi taxawee bu nga jógee Chine, laaj na sa diggante Jacob, est-ce que amoo looy bàyyi xel si moom? Nga ni ma aw ma dara lu may bàyyi xel si moom, te lu mu indi ma wecci ko. Thiat, ci li nga waxoon ba léegi yaa ngi si combat ba, li si des bëreetul, àdduna ñoo ngi lay seetaan, waaye yow aussi ñoo ngi lay déglu. Lan nga leen mën a jox comme confiance?
Li ma la waxoon laa la waxaat rek, bàyyi ma ko xel si dara. Lépp lu ma indi maa ngi koy ëppale.
Jacob laa la wax de.
Billaahi wallaahi taala, lépp lu ma indi maa ngi koy ëppale.
Balde balde bi.
Lépp lu ma indi laa maa ngi koy ëppale. Sant Yàlla bu baax, maa ngi nuyu maa ngi Baye, maa ngi nuyu bu baax borom laay, di nuyu sëriñ nekk laay bi yëpp, maa ngi nuyu bu baax ñoom Baye ñu Père Ada, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Père Laay nag suma yaay, maa ngi nuyu bu baax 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 baax.
Ayca, ku am question na waaj mu ñëw, mais dañu xool ci côté bëre.
Waaw, Aminata Seri Kandji woo ci combat bi Lalla Fall.
Ci côté Ok, attends, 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 attends.
Waaw Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Aywa.
Parce que Dakar 11 TV. Thiat, man li ma lay laaj sa diggante waa Yoff la, parce que Yoff dañ la am ni sa diggante combat Malick Niang ak Ama Baldé la Yoff jóge génn def mobilisation bu toll nii. Tey Yoff génnaat defaat mobilisation bu toll nii, mais même kër gi te Yoff tey boo xoolee li tax ñu génn mooy nee Jacob Baldé taxul ñu génn. Tey ki nga xamante ni mooy Ama Baldé moo tax ñu génn. Ndax pare nga pour daan Jacob Baldé pour jël leen revanche bi nga xamante ni que moom la Malick Niang ñàkkoon si kër boobu noonu si diggante ma Ama Baldé?
Waaw, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu xam nga, maa ngi nuyu bu baax Père Baye Babou, maa ngi nuyu bu baax Mouhamed borom ONG Bassa, maa ngi leen nuyu bu baax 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 baax. Man bëriwuma revanche, bëriwuma revanche de, bëriwuma revanche, revanche boobu yóbbaale wu ma ko fi. Waaw, man victoire laa yóbbu si kàttanu Yàlla, moom laa indi woon. Gis nga Yoff dañoo war a am ay champion yu mag, Waaw, dañu war a am ay champion bu nekkul man dafa war a nekk sumay mag yi, soit monté, soit capitaine ginnaaw, wala suñuy rakk yi fi nekk, ñoom ay dara, xam nga, Seck Ndaanaan ama. Waaw, booy bi nekk yëpp yëpp yëpp, ñoom Arafa, suma booy bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ok, ayca.
Waaw, salaamaaleykum Yoff, DG la Andil ma TV Sport. Donc Thiat, dañ lay poser ñaari question rek, benn bi pour Yoff mais benn bi pour yow ak lamb. Première question mooy est-ce que boo jëlee coup sa diggante ak Jacob bi yàq sa lamb?
Ayca.
Deuxième bi.
Bàyyi mu tontu boobu, ayca.
Tontu première question.
Lii Yàlla xam na ni balaa moo gën a neex Jacob dóor ma coup boo xamante ne sama bëñ bi day dem tegu fa.
Déet waaye.
Parce que Seydina Muhammad. Si laay gën a kontaan, si laay gën a xam ne man mii tey laa xam war a xam ne jàmbaar laa wala ma jàmbaar.
Ayca, deuxième.
Deuxième question bi mooy.
Gars yi, génn leen ginnaaw journaliste yi ba waxal.
Aywa, deuxième question bi Thiat mooy te dañu gis stade bi football moo fi doon am, nangu ñu ko def dañ seen di def leneen lu dul sport football.
Boy bu ndaw.
Waa day ñëw si stade bi bu baax a baax, comme li nga wax si stade bi, xam nga tey stade bi nekkul gratuit, stade bi nekkul gratuit, paas la woon tey mu mel nii. Dañuy sant waa Yoff bu baax a baax a baax, bu leen neexoon ni ñun bu dee paas kenn ñëwul, mais ñu ngi leen sant bu baax, di nuyu équipe Ngor nag, équipe waa Ngor, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tête de file yi fa nekk mooy sa fële la Cité bu Ngor, Xeeru Ngor, di ñaanal ko ndam le 27 incha Allah rabbi, ñu koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit, xam nga, suma sëfoor bi muy Baboy, maa ngi koy nuyu bu baax, ba Sarr, waa Gabar gi, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu sama grand frère Assane Diop Samba Baboy, xam nga, Baye Fall, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Mais wooteegul nag gars yi, waa Yoff yéen it. Benn question moo jeex.
Waaw, benn question kese jarul ñu ko. Benn question bi yaakaar naa ne sax moo doon bu mujj sama xalaat. Xaalis TV, Thiat, dañu gis ni sa combat bi nga xamante ne kenn ñaanu ko Yàlla, Yàlla na fa yam sa diggante ak Caatu Yaraax, stade bi yëpp li moo ko def, changement pied bi mu def, mbir bi ko commencé comprendre. Est-ce que yaa ngi koy bàyyi ak sa bi nga xam ne si mbapat lañ koy commencé ràññee?
Waaw, yow xëy posé question bu importante. Waaw, Yàlla dimbali nañu suñu combat Caatu Yaraax métti nañ trop, mais Yàlla dimbali nañu boobu léegi moo def mbër. Loolu ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla defal nañu joxe woon ñu jug jàngat suñu mbër yi. Ñun daal lépp loo xamante ne am na suñu ñun rek, ñu ngi ko bàyyi suñu loxo coach yi, ñu ngi siy liggéey.
Benn question bala ngaa woote, dama am benn question.
Non, benn question bi mooy dama bëggoon ñu xam tey dafa am ñu làmbal ko mooy gis nga stade Yoff ni mu mel. Thiatou Yoff ma lay wax autorité yi Yoff pour ñu mën a déplacer xale yi, jëlee leen Yoff yóbbu leen arène nationale. Dafa am solo tey boo ñëw stade Yoff gis mu mel fees del après lamb bi ku ne duñ fa ëpp wala yàpp duñ fa ëpp. Donc arène nationale Pikine la nekk. Autorité Yoff ñu leen di wax ci déplacé bi ñu doon déplacé xale yi Yoff yóbbu leen arène nationale.
Waa DJ, loolu yow da ngay bàyyi sa loxo rek. Ñun amuñu kenn pour ministre Abdoulaye Diouf Sarr, moom lañ am. Avant tout day ñaan tey mu sax Yàlla génne ko fi mu nekk. Moom amoon nañu loolu. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr, yow laa waxal. Yow boo ñu bëggee jëndal 10 bolok dañu koy jëndal. Xam nga, ñu ngi koy bàyyi sa loxo, ñun sonn na si yow trop. Ñun foo taxaw ñu ngi fa. Amuñu kenn ku dul yow, xam nga. Ñu ngi lay woo ñu ñëw jàppale ñu, ñuy xabaar bu baax a baax a baax. Mara maa ngi koy nuyu bu baax, taalibe Seex Abdou Karim Boy Pape Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Day woote. Ayca, wooteel, wooteel.
Waa di nuyu sécurité bi nekk nag, sécurité yi waa BG yi, ñu leen nuyu bu baax, sécurité yi.